Des informations que certainement les gens n'ont pas. Dama leen di jox benn misaal pour vous dire parfois politiciens yi naka lañ ñuy fooye. Et moi, c'est ça qui m'écœure. Le jeudi bi Macky Sall taxawee palais, nuyu gars yi, ñu naan ko wuy grand, naka yaram bi, affaire yooyu noonu.
Naby Vision.
Jeudi lañ leen wan, yéen ngeen gis. Lundi dañoo daje, mardi dañoo daje.
Yàlla xam na ni amul benn information. Il n'est pas informé, xamul lu xew ci dëkk bi. Billaahi wallaahi taalaahi, xamul lu xew. Làmmiñ bu rëy la am ak télévision ak rajo kese. Bu weesoo lool, amul dara. Li muy wax yëpp ay sos la. Yow boo xamoon li xew, di nga nekk fii di xaar ay deuxième tour. Boo xamoon lu xew, non mais kii moo doy war. Xoolu muy jéem a transformer affaire yi, naan non, ñii dañoo waxtaan ak Macky Sall, loolu moo tax jàppale mu ko. Déedéet, intérêt boppam la doon xool. Da doon xool, da doon jéem a xool deuxième tour ndax dina am. Bu deuxième tour amee, mu xool candidat le mieux placé, mu jàppale ko pour chantage ko pour am benn poste. Moom gafakaam moo ko intéressé, mais du réew mi moo ko intéressé. Saa yi mënoo ñu manipuler, ñun xam nañ la, ñun on te connaît. Jeex na nag. Désormais Bougane, dootuma defati si yow vidéo, parce que Yàlla, man sama jëmm gu xeebu gi nii, man dootuma waxati si yow. Ronald, tu ne vaux même pas la peine. Yow doo opposant.
Naby Vision.
Bougane Gueye Dany, alliance Majji Majji numéro 2. Bougane na wax ak yow, mi ngi bëgg a jot. Bougane, billaahi wallaahi taalaay, Bougane, xamoo sa bopp. Bougane, yow non seulement Bougane xamoo sa bopp, Bougane, tu es insolent, Bougane, tu es arrogant, Bougane, tu es indiscipliné. Ñett yii da nga koo boole. Parce que Bougane mën nañoo toog naan ay naafeq bu am daraja baaxul. Ousmane Sonko mi ngeen ne naafeq, bu nekkee naafeq, xanaa yow fii par pañ nga. Te bala maa continuer, damay dégg ñenn naafeq taxaw naan patriotes yi seen 72 heures yi war ngeen ko orienté beneen sens, parce que am na ñoo xam ne jaruñoo may buzz. Du may buzz, dama bëgg ngeen nekk ay nit. 72 heures yi, continuer leen ko te na gën a tàng, parce que 72 heures dafa am lu am solo lu muy symboliser. Parce que tey de am na ñoo xam ne ay bëy yu sàngoo deru bukki lañ, tekkiwuñ tous si réew mi, ne doonuñ fi dara, di làqatu ci ay affaire, di garaaw garaaw. Bu ko defee nit ñi yéem leen. 72 heures dañ lay génneel, xamal la yow exactement ki nga doon, xamal Sénégalais yi kii mooy kan, ñu xam kii ku mu doon. Au lieu nga bëgg a toog fii di fen ba toog ci réew mi, loolu mënatu fee ne jeex na. Sonko dindi na ko fi benn. Léegi loolu parenthèse bu ndaw la woon. 72 heures duñ ko dindi, te bu leen ci déglu kenn. Bougane, lii man maa la koy wax, wallahi azim, waxuma la sax président de la République. Bougane, maire, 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 maire sax doo ko doon ci mim réew. Yow monsieur le maire doo ko dégg ci mim réew.
Naby Vision.
Parce que maanaam fi nga nekk, ñun dañ koo dépassé di daw ay kilomètres. Yow bu doon course la, séenoo sax suñ pënd. Ousmane Sonko mi nga, billaahi wallaahi taalaahi, catu weewu Ousmane Sonko moo la gën ci kaw ba ci suuf yow. Kon what the fuck ba nga bëgg a nekk yi sonal nit ñi mi kii bu génnee wax suba nga xëy teg poti. Munoo wax a wax a wax wax ba dugg suñ nopp yi nii nii, ba dugal suñ nopp lu ci mënta dugg. Yow gis nga, bala ngaa xam sa place dëgg dëgg dëgg, billaahi, góorgóorlu ba jàll parrainage ci législatif yi, nga dem xool boo amee ñaari député. Xaj bu màgget bu ngeen gis ci réew mi, tuddee leen ma ko laay, tuddee leen ko laay bu Sonko. Yow maanaam dafa am looy jaawale. Gis nga, ñi la topp ak ndax xaalis ak ñi la topp te gëm la, c'est diamétralement opposé. Li may wax nag dina jaaxal ñu bari ñi ma xam, parce que mën naa ne ñu ci bari xamoon nañ ni sama nit nga. Woo naa la ñaari appel WhatsApp, jëloo appel yaay. Woo naa la ñaari appel WhatsApp, jëloo. Li ma la bëggoon a yekk dëgg dëgg dëgg, boo jëloon appel yi ci nga koy dégg, parce que da nga yëg sa bopp en fait. Loolu mooy problème, da nga yëg sa bopp. Yow jàpp nga ne instant bi yow réew mi yow yaa ngi ci au sommet. Yow jàpp nga ne yow nit war taw yow foo toj ab Bougane. Yow lar nga, yow maire mu Sacré-Cœur nga dem ñu defaral la. Yow kii fal maire yi, di fal député yi, di fal président yi, nga bëgg koo fonton. Te yow nga dem maire mu Sacré-Cœur ñu defaral la, nga bëgg ne fi bëgg a toog suñu digg bopp yi. Yemal sa place, nga yem sa place, xam sa bopp moo gën bala ñu la kaa wax. Moo ñu sa ginaar ne nañu yow ba yow waxuma la dara. Yow booy Sonko yi rek, patriote yi ndaw yi, ñoom ñoo la perturbé ba barki Demba Ndiaye, pour la première fois leader politique bu tax ñu naan leader taxaw ci place publique bi di saaga ay ndaw, di saaga ay jeunes ndey.
Naby Vision.
Pour la première fois ci histoire Sénégal, man boog ma gis ko, nga taxaw ci place publique di saaga ay patriote ndey. Ñàkk jom dafa weesu loolu. Ousmane Sonko dafa mës a toog ba jël benn jeune la, jeune APR wala jeune nangam. Kenn la amaloon affaire muy Macky Sall, ndax xam na ni jeunesse boobu noonu xay jeunesse bu ko contre amu fi. Yow boo gëmee sa bopp kay, bul saaga jeunesse bi, ndax boo gisee ngay saaga jeunesse, jàpp nga ne toppuñ la, lijjantiwuñ la. Yow dawoo suñu yaram. Barki Maam Jaara Buso, fay ñu jàmm waaye te nga gëm sa bopp. Bu yeboo nag, li ma la wax ni na nga ko déglu.
Focusal ci sa liggéey bii nii te gérer say entreprise. Boo ko deful, barki Maam Jaara Buso, boo dul yalwaan lu ma la wax bu ko gëm, parce que réew mi mënoo fee doon maire, sa xaalis ngay yàq ba mu jeex, nga lem sa gen dem toog.
Gars yi, neexul ba neexul, mais Bougane fait partie des politiciens les plus nuls au Sénégal. Non, Bougane, c'est autre chose. Gars, est-ce que dañuy déglu discours Bougane? Bougane buy discours, c'est comme si dafay, non, c'est comme suppu kànja, day jaxase, mélanger lépp lay jaxase, kenn xamut lu muy wax. Bougane, boo bëggee doon benn Ousmane Sonko ci Sénégalais yi, ñun dang ñuy tegal benn programme bu leer nañ, du ñëw di gaaruwaale wala di wax yenn yoo xam ne ñun taluñu ko. Actuellement ñun liggéey lañu tal. Yow, discours bu ngay indi, wóor na Yàlla, dama ne Bougane, man su may dem élection ak yow, dama lay duma. Wóor na Yàlla, Bougane, yow politique zéro, l'art de parler zéro, amul li nga am, amul statut bu nga xam boo xam ne nit ñi boobu moom lañ lay toppee, amul.
Naby Vision.
Amul statut bu ngay dégager boo xam ne Sénégalais mën na la ciy toppee te ngaa noppalu ci politique, wala boog nga jaar benn école boo xam ne mun nañ laa former politiquement. Bougane très nul, zéro. Wóor na Yàlla, nañu waxante dëgg. Waa Gëm Sa Bopp, ngeen jégal ma, mais votre leader est le leader le plus nul. Wóor na Yàlla, lii discours la lii. Yow, saa yoo toog sa discours bu ñu koy déglu, duñ ci jëlee dara loo xam ne amal na Sénégalais njëriñ. Ousmane Sonko mu ngay topp ca gannaaw di wax, di wax, di wax, te doo mas a jaar ci turam. Ñu xam nañu naka la am nan la te ngaa liggéey. Ñun liggéey lañ tal, wala bokk nga tegal ñu benn programme boo xam ne bu mën a jëmale Sénégal kanam, mooy tax nga attirer nit. Waaye su fekkee da ngay toog di topp nit, wala boog di tollale sa bopp ak keneen, mooy loolu. Ousmane Sonko mu ngay jéem a tollale sa bopp, mënta nekk. Comme man mii mënuma ci doole di tollale sa bopp ak Tapha Tine, mënta nekk. Loolu c'est incomparable. Kenn du ma comparer ak Tapha Tine ci doole. Yow, kenn du la comparer ak Ousmane Sonko ci xalaat, kenn du la comparer ak Ousmane Sonko ci politique, mënta nekk. C'est comme kii def CI ak kii def doctorat, mënta nekk, mën na leen comparer ci jàng. Non, Bougane, c'est nul, zéro.
Maanaam boo dee wut maladie mentale dëgg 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 dëgg, demal seeti Bougane Gueye Dany. Nit koo xam ne ku dàq fen ci àdduna gën a am, nga xam ne maanaam kii choléra wut mën a sos, dama nga xool Bougane Gueye Dany.
Naby Vision.
Dégg naa sax sooy bu di ko tooñ ci yooyu, wax naan boo gisee sa tubay noonu, boo gisee ci sa xarit, sa tubay xarit boo ko gisee ci sa noonu, loolu lañ la wax. Yow, kan mooy dénk ab quartier? Chef de quartier mënoo koo doon. Pour wax la ne Bougane cohérent wut, maanaam du nit ku jub, du nit kuy wax lu àgg. Dem leen ngeen xool ñi fa liggéey ba jóge fa. Gaayan bi dëkkoon côté Mbuur yooyu te yóbbaale woon caméra bi, xam nga micro bi, ak ñoom Mansour Diop, ñoom Ahmed Dara, nga dem déglu seen discours ak Ahmed, nga dem déglu Thiamas. Bougane du nit ko yéene doomu aadama dara dara, même sénégalais yi Bougane yéene wu leen dara. Bougane boppam dongul, lii mu tudd parti bi, boppam dongu la yaakaar, boppam dongu la gëm, jàpp na ne tedd moom képp ko mën a def. Dafa gëm noos, nooseur la, noos la gëm. Bougane man xam naa ko bu baax ci dëgër góor gi. Bougane war billaahi war kitaab, Bougane du nit ku baax, Bougane du nit kuy dimbale doomu aadama, barke alxuraanu karim. Du dimbale kenn, wax ca kaw lay def, wax ca kaw ak kuy maanaam neexal ku koy tàggkat way. Mais Bougane du nit kuy dimbale kenn. Xool leen Waly, diggante mag Waly Seck ni ca la jàlloon. Bougane moom maa daan taxaw ci buntu billet bi ñu daan daggale, buntu bi ñu daan daggale baal Waly Seck ay billet bi. Waly demee ba xam ne kii boppam ma ko ñor, da koo écarté, mu bàyyi ci Waly jaar fee moom fu met. Demal ngeen xool Aba no stress, mu ngi doon nettali problème mu Waly ak Bougane, doon am na lu ñu ci laal, doonte agul fépp, ak Aba ci boppam ak Bougane. Du nit ku baax. Fen yi mu fen nag ci naan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo dem naan Macky Sall ndaka yaram bi ak yooyu, ak naan am nañ ay photo, am nañ photo yi, génneel photo yi teg ko devant public.
Naby Vision.
Même boo génne woon photo yi ba te teewut Ousmane Sonko, Diomaye di doxal nii ñuy doxal, ñu ànd ak ñoom. Nit ba willaahi azim, yow doo doon chef de quartier ci réew mi, dara doo ko fi doon, parce que nit ñi ñoo dem ba xam say fen, nit ñi ñoo dem ba xam ne yow cohérent wu, maanaam doo wax lu àgg, lu wér doo ko wax, da ngay fen. Bañ nga sa conférence de presse bi yëpp am na ci yoo xam ne nangoo ci àgg, ay junj nangam yooyu, mbiri fenkat la, maanaam mbiri menteur, koo xamante ne si ni fen liggéeyam mooy fen. Yow yaag waajooju même chose, kii mooy kooku daan nekk Leeral TV ne day di xam affaire internet yi, Góor jigéen boobu rek yaa ngi moom même chose, billaahi wal kitaab bi même chose. Sa kii démb bi même man émission boobu laa ci doon gis quoi, sa conférence de presse démb bi, émission baa jooju dama xamatul tur yi. Nga waaju ci nekkoon Leral TV rek traité affaire internet yi te xaw a datam ni gis naa ko temps yee mu takk jabar te ma ne ko yow ma ne jabar ji amoo sens ndeysaan. Yaa ngi moom même chose, émission bi nga def même chose, yaa ngi moom seen dund même chose, affaire gaaruwaale jaay affaire jeeg wujje yéen yooyu ngeen gëm. Ousmane Sonko du doon sa morom billahi ba ba ngay dee, ba ba ngay dee yow doo am ñu ne Bougane ña ngay comique wala Bougane ña ngay def nangam, mbooloo mi génn fukki nit génn ña ngay défendre Bougane doo ko am parce que jiwoo ko kenn, jiwoo ko kenn ci àdduna. Li nga daan def dem ci biir àll bi wala yooyu di nax kii naan di bu ma gañee bu ma defee nii ak naan dinaa leen indil ay machine di yu wax politique boo xam ne bis bu ma boo jëloon sama doom man mi di ko politique loo sax mu seexlu ko. Waaw, yooyu nga gëm ay maanaam wan leen ne man nii laa mel, am naa ay oto, am naa ay nanga, bu ngeen ma joxee réew mi dinaa ko mën a defar. Yow yooyu nga gëm loo nit ñi, yooyu nga gëm loo nit ñi. Man gis naa barke Alxuraan benn dëkk boo xam ne da nga koy dem di ko tudd lu bari, naa xamuma dëkk boo bu da nga koy tudd lu bari bari. Gis naa benn waay bu fa jógee yéen waaye waa jooju nee na ma Bougane ñeen ñëw na fa ñaari yoon yoo xam ne nee na bu ne ci dañuy diggee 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 dikk ba buy dem maanaam dañuy jàpp ne ñun buy suba mbir mi di changer suñ côté. Waaye nee na fukki dërëm dana wax ba bàyyi fukki dërëm du ko fa bàyyi, fukki dërëm du fa. Nee na li muy wax ay bu dinaa leen defal léegi naa nee naa li mu fay def indi fu lu mat fukki oto yooyu ñu wër ko ki garde corps am mu leen di won ne nii laa mel. Mais du wax dëgg, Bougane du wax ko du dëgg, billaahi wal kitaab bi. Conférence de presse bi nag ñaare yi nga ni nga ne am nga ko ci ñoom Sonko ak yooyu, am nga ko ne la am na ko ñu toog ak Macky Sall guddi, yow demal nga génne photo yooyu teg ko ci public bi doon te mën ngaa montage du pour xam ba xam Bougane dana dimbale nit wala du dimbale nit. Dina xool leen di ñu fa jóge Mansour Diop, Ahmed Aïdara ak ku mel ni Aba Thiamas dem leen ngeen déglu ko Thiamas. Boo bëggee xam Bougane rek demal nga déglu Thiamas, xam nga Thiamas du tricher, Thia du tricher. Boo ko bëggee xam dëgg demal nga déglu ko.
Naby Vision.
Wallaahi wa rabbul kaxba, chef de quartier duñu la bàyyi nga di ko doon ci réew mi parce que fenkat nga te fenkat kenn du ko joxum réew.